Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala di dellu si ci matn bi di Sullamil Wusul bi nga xam ne al-allaama Xaafid ibni Ahmad al-Xakami raximahu llahu taala nose na ko ci fànn bu am solo bi di wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Te ñu war a jël faslu bi mu duppee faslun fi bayaani ma waqa'a fihi al-aammatu al-yawm mimma yafcaluunahu cinda al-qubuur wa ma yartakibuunahu min ash-shirki as-sariix wal-guluwwi al-mufrit fi al-amwaat. Mu leeral ci Macaarij ne faslu bi sa dëgg-dëgg mooy jubluwaayu lay laltaay gi mu def ci anwaau ziyaaraat, ndax li weesu leeral na façon yi ziyaara armeel yi. Am ziyaara goo xam ne sharciya la, maanaam gu ñu yoonal la, nit ki daf ci am tuyaaba, da ci jëriñu jëriñ ña nga xam ne ñoo fa tëdd ci ñaanal leen, fàttaliku li nga xam ne mooy àllaaxira. Moom ziyaara sharciya la. Am ñu tuddee ziyaara bid'iya. Ziyaara bid'iya mooy ziyaara goo xam ne ci bidaa lay dugg, ndax dañ koo sos ci lislaam, te mooy di dem ci armeel yi ak bàmmeel yi di fa def lenn ci ay jaamu Yàlla, donte ne Yàlla ngay jaamu, waaye foofa du palaasam, foofa du barabu jaamukaayu Yàlla, tax ñu tudde ko bidiya, donte ne Yàlla ngay jaamu. Mu am nag boo xam ne shirkiya la, ziyaara shirkiya, muy nit ki nag dem ci armeel ya di fa jaamu keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala, maanaam di jël lenn ci ay jaamu Yàlla di ko defal keneen ku dul Yàlla ci ña fa tëdd, moo xam ñaan leen la wala diis leen sa soxla, loola yu mel noonu, loolu moom shirkiya la. Léegi ci bunt bi nag ci lay nee faram fàccee mbir yooye nga xam dañ koy def ci bàmmeel yi. Mu wax ni: wa man ala alqabri siraajan aw qadaa aw ibtana ala aldarixi masjida fa innahu mujaddidun jihaara li sunani alyahudi wannasaara. Kam xaddara almuxtaaru an daa wa lacan faacilahu kama rawaa ahlu sunan, bal qad nahaa an irtifaaci alqabri wa an yuzaada fihi fawqa alshibri, wa kullu qabrin mushrifin faqad amar bi an yusawwa hakada saxa alxabar. Wa xaddara alummata an itraa'ihi fa garrahum ibliisu bistijraa'ihi fa xaalafuuhu jahratan wartakabuu maa qad nahaa anhu wa lam yajtanibuu. Beneen page dafa dagg. Fandur ilayhim qad galaw wa zaaduu wa rafacuu binaa'a wa shaaduu bishiidi wal aajurri wal axjaari laa siyama fi haadihi al a'saari wa lilqanaadiili calayha awqaduu wa kam liwaa'in fawqaha qad caqaduu wa nasabuu al a'laama warraayaati waftatanuu bil a'zami rufaati bal naxaruu fi suuxiha nnaxaa'ir ficla uli tasyiibi walbaxaa'ir waltamasuu alxaajaati min mawtaahum wattaxaduu ilaahahum hawaahum qad saadahum ibliisu fi fixaaxihi bal bacduhum qad saara min afraaxihi yadcuu ilaa cibaadati al-awthaani bilmaali wannafsi wa billisaani falayta shicrii man abaaxa daalik wa awrata al-ummata fi lmahaalik fa yaa shadiida altawli wal incaami ilayka nashku mixnata alislaami. Kon faslu baa ngi noonu, noonu la ko duppee, comme niñ ko waxe woon ba mu jiit, gannaaw ba mu jiitalee faslu bi weesu anwaau ziyaaraat, fii mbir yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy def ci armeel yi, nee na te mooy juróom-ñaareelu faslu ci téere bi. Mu ne fii bayaani ma waqaa fihi al aama, maanaam ci lay leeralee loo xam ne lu ëpp ci nit ñi tàbbi nañ ci.
Al yawma, maanaam tey. Bu waxee al yawma nag, nga xam ne jamonoom la doon wax. Lu bari ci nit ñi tàbbi ci lu mel nii, te lu jamono di gën a dem, nit ñi di gën a sori. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci fitna yi xew ci jamono, ne yatba'u axiruha awwalaha wa axiruha sharrun min al ula. Li gaa yi naan tey la Waalo gën a aay. Kon mu ne mimma yafaaluunahu inda al qubur, ci yoo xam ne dañ koy def ci armeel yi, di ko def ci bàmmeel ya. Wa ma yartakibuunahu min ashirki sarix, lañ fay def ci ay bokkaale yu leer nañ, ay bokkaale yu leer nañ. Wal guluwi al mufrit fi l amwaat, ak ëppal, ëppal gu jéggi dayo ci néew yi ak bàmmeel yi. Kon loola lay leeral ci faslu bi, insha Allah. Mu jiital ci awalan tere gi ñu tere ay armeel, nit ki di ci weesu gannaaw bu ñu dencee nit ki ba suul ko, ëppal gi ci nit ñi di def, imma ci même jal ko jal bu ëpp sax dañ koo tere. Waxuma laa nag tabax ak mujj koo def barab boo xam dañ fay taal ay làmp ak ila axiri. Loo tax mu ci mu ne wa man ala al qabri siraajan aw qada, képp ki nga xam ne ñëw na ci ab bàmmeel di fa taali làmp, wa man aw qada, képp koo xam ne dafay taal siraajan, mooy làmp, alal qabri, ci ab bàmmeel, aw ibtana ala darixi masjida, wala mu fay tabax jàkka. Buñ nee tabax jàkka nag, comme ni ko borom xam-xam yi leerale, jubluñ ci rek mu tabax fa jàkka, li ñu xam ci jàkka, waaye bu ko defee barabu jaamukaayu Yàlla rek, def na ko jàkk. Loolu lañ jublu ci jàkka ci lislaam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bokk na ci li ko Yàlla jagleel ne suuf si yëpp daf koo defal jàkk, maanaam suuf si yëpp barabu jaamukaayu Yàlla la. Te Yonent yi jiitu woon amuñu woon loola. Wa ju'ilat liya al ard masjidan wa tahura. Fépp foo xam ne dañ fay jaamu Yàlla rek, jàkka la. Moo tax mu waxaat moom Borom bi tabaraka wa taala: ya bani aadam xudu zinatakum inda kulli masjid, ay inda kulli salaa. Na ngeen taaru, maanaam sol lu jekk bu ngeen di julli. Kon loolu lañ jublu, maanaam armeel bi wala bàmmeel bi, boo ko jàppee barabu jaamukaay Yàlla, jàppee nga ko jàkk. Mooy loolu la jublu wa awibtana ala darix, nga tabax ci ab bàmmeel masjidan, jàkka. Kooko day fa innahu mujaddidun, na xam ne mi ngi yeesal, mi ngi dundal ci lu bir lu leer naññ, jihaaran li sunanil yahudi wa nasaara, mi ngi dundal sunnaay yahudi yeeg nasaraan yi, maanaam seen yoon. Loolu ñu ngi ko jëlee ci yahudi yeeg nasaraan si, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na ko ci xeet wi, bal waxoon na ne dinañ jaar ci yoon woowa, ci la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibr wa ziraan bi ziraa xatta law salaku juxra dabbin la salaktumuhu. Qulna ya rasul Allah, alyahudu wannasara? Qaala fa man? Xadis baa ngi ci Albuxaari ak Muslim. Bim leen ne waat naa ne di ngeen jaar ci yooni ñi leen fi jiitu woon, maanaam di leen topp nag toppin gu jéggi dayo, koo xam ne xasab ak xasab fuñ teg seen tànkente, buñ duggoon sax ci paxu mbëtt di ngeen fa dugg. Ñu ne ko ñooña xanaa yahud yi la, ñiñ fi jiitu woon xanaa yahud yi la ak nasaraan si? Mu ne bu dul ñoom ñan la? Maanaam ñoom rek moo tax may wax ci xadis Abu Saïd. Kon nee na kii def lii mi ngi dundal yoonu yahud yi ak nasaraan yi, ci ñoom noonu lañ mel ci armeel yi ak bàmmeel yi. Moo tax mu teg ci ne kam xaddara al muxtaaru sallallahu alayhi wa sallam an daa, Ñaata ci ñaata xadis yu bare bare bari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandikuloo, moytuloo lu mel nii an za wala an yamu si, waaye mu rëbb faa'ilahu, kay def lool, kama rawa ahlu sunan, comme ni ahadis yi ñëwee ci téere yi asxaabu sunan, ñi nga xam ne Abu Dawud ak at-Tirmidi, an-Nasaa'i, Ibnu Maaja, ñoom solo nañ xadis yooya. Bokk na ci xadis yooya bal xadis bu ñëw ci as-saxiix, saxiix al-Buxaari ak Muslim, suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne suñu yaay ji di Ummu Salama radiyallahu taala anha dafa nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam église boo xam ne gisoon nañ ko ca Xabasha. Moom bokkoon na suñu gàddaayoon dem Xabasha. Bi ñu ñibbisee mu nettali ko église boo xam ne dañ ko faa gis, Maria la tuddoon église boobu. Mu nettali ko lañ gis ci église ba ci ay nataal ak maanaam chrétiens yi niñ doon def foofa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ulaa'ika qawmun ida maata fihim al-abdu as-salih aw ar-rajulu as-salih banaw ala qabrihi masjidan, wa alaykum salaam, wa sawwaru fihi tilka as-suwar, ulaa'ika shiraaru al-xalqi inda Allah. Mu ne ko yëgal ne ñooñu day aw nit lañ ñoo xam ne nit ku baax bu génnan àddina ci ñoom, dañuy tabax bàmmeelam, jàppee ko barabu jaamukaayu Yàlla, def fa nataal yooya. Yëgal ne ñoo ñi gën a yées ci ñu Yàlla bind. Mu ñëwaat ci xadiisu Aïcha ba léegi ak Ibnu Abbas radiyallahu taala anhum. Suñu Aïcha nettali moom Ibnu Abbas ne lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy sukuraat di waaj a génn àddina, tafiqa yatraxu xamisatan lahu ala wajhi, dafa am mbalaan mum daan tooyal di ko dëpp ci kanamam ndax metiti lu mu doon yëg moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa ida gtamma biha kashafaha an wajhi, bu demee nag ba xaw a fatt daal di koy muri, daal di koy muri. Te bu ko muriwaan te daan wax naan: laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Kàddu yooyu la doon wax. Maanaam lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon wax ci heure yi mujj ci dundam. Maanaam li mu bokk na ci li mu mujjee wax ci àddina ak li mu mujjee bàyyiloo xel xeet wi ak wattandikuloo leen lu jëm ci bàmmeel yi ak di fa def ay jaamu Yàlla, di ko jàppe ay jàkk. Mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo jàppee seen bàmmeel yi yenente yi ay jàkk, maanaam jàppee bàmmeel yi ay barabu jaamukaayu Yàlla. Loolu tax Yàlla rëbb leen. Moo tax mu ñaanoon borom bi tabaraka wa taala ne: laa tajal qabri iidan, yow Yàlla, sama bàmmeel bi day bul ko def foo xam ne dañ fi ñëw saa su ne. Loolu mooy iid, iidan. Loolu yenente bi ñaanu na ko borom bi tabaraka wa taala. Loolu nekk lulul ngir rek ngir li ñu tuddee baare yoonu li nga xam ne mooy shirk, aleykum salaam, baare yoonu shirk. Kon loolu la jublu ci ne xadis yu bari ñëw na ci lool. Bokk na ci xadisu Jundub kadalika bim ne: inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubura anbiyaihim wa saalihihim masajid, ala fala tattaxidu alqubura masajid, inni anhaakum an dalik. Xadis baa ngi ci Muslim. Mu ne yëg leen ne ñi leen fi jiitu woon dañ daan jàppee seen armeel yenente yi ak seen nit ñu baax ñi ay barabu jaamukaayu Yàlla. Ala sam, maanaam bu leen jàppee armeel yi ay jàkka, ndax man day tere naa leen lool, tere naa leen lool. Kon loolu lu jublu ci kam xaddara almuxtaaru an daa wala an faa'ilahu kama rawa ahlu sunan.
Mu teg ci ne bal qad naha an irtifaaci alqabri wa an yuzaada fihi fawqa shibri. Mu ne bal yamul foofa, tere woon na sax ab bàmmeel ñu koy jal ba mu kawe. An irtifaaci alqabri, ab bàmmeel ñu jal ko ba mu kawe, da koo tere woon. Wa an yuzaada fihi fawqa shibri, tere woon na ñu koy jal ba mu weesu shibr. Shibr mooy joxoñu ñaari baaraam yi nii. Maanaam bàmmeel bi buñ ko jalee bu mu weesu shibr, xam na ko wolof di waxe shibr. Maanaam bu weesoo foofu da daan digle ne nañ ko maasale ba mu yem shibr. Dina ñëw ci xadiis yi. Moo tax mu teg ci ne wa kullu qabrin mushrifin faqad amar bi an yusawwa hakada saxa alxabar. Bépp bàmmeel boo xam ne dafa kawe woon, da daan digle moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi an yusawwa, mooy ñu maasale ko. Hakada saxa alxabar, noona la xadis bu wér ñëwee ci loolu. Ñëw na, bokk na ci xadisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, bi mu waxee kenn ci ay ndongom ku ñaan Abil Hayyaaj, ne ko: xanaa doo ñëw ma yabal la ci loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon na ma ko? Mu ne ko lan? Mu ne ko daf ma waxoon ne an laa tadaa timthaalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawayta. Nazim bi foofu la jëlee wax ji. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yabaloon ne ko istati boo gis effacé ko, bàmmeel boo gis mu kawe maasale ko, bàmmeel boo gis mu kawe maasale ko. Nee na kon loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko. Kadalik ñëw na ci xadiisu Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yujassasa alqabru wa an yuqcada alayhi wa an yubna alayhi. Baa ci Muslim. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy tabax ab bàmmeel. Tajsiis mooy genre du nekk xeer, mooy genre kii weex yooyu lay nekk, ah, ñu tudde, ah, marbre. Non, du marbre sax, mooy kii weex yi ñuy defe, waaw, ñi amul tur bi laa fàtte. Loolu tajsiis dina ñëw insha Allah. Wa an yubna alayhi, ta buñ ne yubna alayhi moom tabax bu mu mënti doon lay nekk, moo xam ciment lañ ko tabaxee wala ay marbre la wala dañ koo karole wala lu mu mënti doon, dafay dugg ci albina. Mu ne wa an yuqaada alayhi, wala ñuy toog ci ab bàmmeel. Bàmmeel kenn du toog ci kawam. Loolu lépp xadis ñëw na ci. Mu ñëwaat ci xadisu Jaabir, moom lañu wax léegi. Naam. Naha annabiyu sallallahu an yubna ala alqabri aw an yuzaada alayhi, ci beneen riwaaya. Tere na bàmmeel bi ñu koy jaljal bu ëpp, maanaam di si dolli shibr, aw yu jassas. Dañ daan jël madda boobu, muy matière boobu nga xam ne moom la ñu defee plâtre yi, waaw kay, plâtre moom lañ daan tabax, moom lañ ko daan tabaxee. Lu mooy tajsiis, day weex tàll. Waaw, genre xeer yooyu noonu la. Loolu da ko tere woon. Mu ne wa xaddara al ummata an itraihi, yemul foofa, waaye wattandiku woon na xeet wi, moytu loo leen ñu koy tagg ba di ko weesul fi ko borom bi tabaraka wa taala, martaba bi ko Yàlla jox. Loolu mooy itra. Al itra mooy ëppal ci tagg, ëppal ci tagg. Ndax waxoon na leen ni ci xadiisi Umar bi ñëw ci al Buxaari ak Muslim: laa tutruni kama atrat nasara bna Maryam, innama ana abd, fa qulu abdullahi wa rasuluh. Bu leen ëppal ci di ma tagg, bu leen ëppal ci di ma tagg comme ni nasaraan si ëppalee ci doomi Maryam ja, ba weesul ko fi ko Yàlla wàcce, dem ba naan sax doomu Yàlla, waliyadu billah. Bu leen ëppal ci man, bu leen ëppal ci man. Wax yem leen rek ci di wax ne abdullahi wa rasuluh, jaamu bi Yàlla bi, yonente Yàlla bi, ndawul Yàlla, Yàllaa ko yónni. Loolu tagg la, loolu tagg weesuwu ko, ndax man borom bi tabaraka wa taala ci maqaamaat yi gën a kawe ci Alquran, buy tagg yenente bi sallallahu alayhi wasallam, baatub abd lay jëfandikoo.
Moo xam wàcce gi mu wàcce ci moom téere bi, moo xam ba mu koy isra, subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, ak maqaamaat yi gën a kawe ci alquran. Yàlla baat, ndax baatub jaam boobu tagg la ci moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, honneur la mu nekk jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nekk kon képp ku jàpp ne moom bu yemee foofa moom taggul yenente bi sallallahu alayhi wasallam, kooku xamul. Ku yaakaar it ne tànka yëkkati woo ko ba jox ko martaba Yàlla, yow taggoo ko, yow mooy nga ndigalam, bal def nga tereem, ndax dane laa tutruni kama atrat nasara ibna Maryam. Nit ñi nag dem nañoo dem a dem ba jël mujj jël tagg yooyu nga xam ne ëppal la ba di ko jox ay martaba Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamu, di ko jaamu Yàlla, comme burda bi ngeen di dégg, qasidatul burda, nga xam ne bu weeru gàmmu jotee ñu ne dañ koy jàng, te dañ koy jàng di ko jaamoo Yàlla. Te ci biir burda boobu noonu mu am ay abyaat yoo xam ne lii yenente bi sallallahu alayhi wasallam tere woon moo sa nekk, maanaam di jox yenente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko yëkkati, di ko yëkkati, ba di ko jox àq Yàlla subhanahu wa taala, ba dem ba naan ko yaa akrama alxalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xuduuthi alxaadisi alamimi. Yow mi nga xam ne amul kenn koo xam ne gannaawam lay làq ku dul yow, saa su mbir mu mag njombe xewee ci yow la sa gannaaw lay làq. Loolu Yàlla ko moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba dem ba naan ko wa min ulumika ilmu lawxi walqalami, aba lu jiit loolu mu ne ko wa min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawxi walqalami. Yow yaa tax àdduna ak alaxira, yow si sag tabe la, maanaam wa min juudika, yow yaa tabe ba jox ñu àddina ak alaxira, wa min ulumika ilmu lawxi walqalami, xam nga lépp lu nekk ca lawxul mahfuz ak la xalima bi bindoon. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ko, te Yàlla waxoon ne ko xamul kumpa. Yàlla wax ne amul kenn ku xam kumpa ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Ñu jël yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ci abyaat yu bari yoo xam ne waa ji yi nga xam ne mooy al-Busayri ëppal na si lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jox àq Yàlla. Ñu jël mbir mooma naan dañ koy jaamoo Yàlla, shirk, ñu ne dañ koy jaamoo Yàlla, te Yonent bi tere woon ko. Wa xaddara al ummata an itraihi, mu ne fa garrahum iblisu, waaye Iblis moo leen wor, moo leen wor bi istijraihi, ci xëcc leen, ci xëcc leen ba yóbbu leen ci loola, ci gëmloo leen ne lii ngeen di def nii mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku maanaam loola mooy bëgg ko. Iblis foofu la leen ñëwee buntu boobu, ne leen bu ngeen ko bëggee nii ak nii, comme na mu jaare woon ak ña leen fi jiitu woon rek, ci nañ ko nettale woon ci xawmu Nuux. Iblis saa su ne ci buntu ëppal lay jaaree nit ki ba yóbbu ko moom ci li mu bëgg. Mu ne fa xaalafuuhu jahratan, moo tax ñu wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu bir loo xam ne lu leer la. Wartakabu ma qad naha anhu, ñu tàbbi daal di def loo xam ne tere woon na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walam yajtanibu, te wattu wuñ ko, sori wuñ ko, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na leen ko. Mu ne fandur ilayhim qad galaw wa zaadu, xool leen rek, maanaam xoolal jullit ñi tey, moom mi wax ci jamono, mais xoolal ci jamono ju nekk ak sunu jamono ba comme nañ ko waxe woon rek, dafay mel ni ñun lay waxal, te pourtant li muy wax lii ak léegi maanaam yàgg na lool. Mu ne fandur ilayhim, xool leen rek, qad galaw, ëppal nañ, wa zaadu, dolli nañ ci la Yonente bi soo waxoon, wa rafa'u binaaha, ñu yëkkati armeel yi, yëkkati bàmmeel yi, tabax ko, duggal ci armeel yi jullit yi tey nga xool. Wa shaadu, ñu tabaxee ko, dëgëralee ko bi shiidi wal ajurri wal ahjaari. Li yëpp ay façon la ci xeer, ay xeer yoo xam dañ koy tabaxee. Al ajur xeer la, ban la boo xam dañ koy lakk ba mu kii, ba mu dëgër. Al ahjaar nag mooy mboolem xeer yi, xeer.
Mu ne la siyama fi hadihi al a'saari, rawatina nag ci jamono yu mujj yi dafa gën a raw. Jamono yu mujj yi dafa gën a raw. Nit ñi dañ ciy gën di nit ñi dañ ciy gën di sori ci jamono ju nekk. Da dema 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 dem ba comme ni mu xewee sunu jamono, di nga dugg ci ay armée lu jullit, ngay sikki sàkka ndax ci armée lu jullit yi nga nekk wala chrétien yi nga nekk. Lan na amee, ndax amatul différence. Mboolem li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon ne ñoom ñaa daan def loolu, ñoom yahud yi ak nasaraan si, jullit ñi tey dañ koy def ci armeel yi. Mu ne walil qanaadili alayha awqadu, ñu fay taali làmp, ñu fay taal ay làmp. Wa kam liwaa'in fawqaha qad aqadu, ba dafa defi màndarga yoo xam ne buy wane fii mooy barabu diw. Loolu la liwaa di jëriñ, ah genre màndarga la, drapeau wala yu mel noonu yoo xam ne dañ ko daan def, naan la fii mooy barabu diw, ngir woo nit ñi ne ah diw mii, diw fii mooy barabam. Bu defee armel bi ñu defar ko, defar defar ba nit ñi di fa ñëw. Waaye am na yeneen yu nekk ci suuf moo waral lool. Du sax affaire jaamu Yàlla rek, waaye it dafa dem ba business dugg ci moo tax. Da nga naan barab bi moo ko def, bu ma ko deful noonu nit ñi duñ ñëw. Faw ma def ko noo xam ne daal naan fii mooy barabu diw, ko defee nit ñi di ñëwit. Wa nasabu al a'laama warraayaati waftatanu bil a'zumi rufaati. Wa nasabu mooy ñu samp fa ay alaam, ay màndarga. Warraayaat, arraayaat moom mooy al alwiya yi mu waxoon rek, alam, raaya ak liwa daanaka benn la. Waftatanu mooy ñu fitnawu bil a'zumi rufaati, ci ay yax yoo xam ne dem na ba fënax. Yow koo xam ne suul nañ ko, xamoo ci lan la nekk, amaat na ay yaxam fënax na ci biir suuf, waaye yow kaw gi nga nekk di karolek ak a marbre ak a def ya ngay def, yow xamoo moom ci lu mu nekk, ngay fitnawu ci ku mel noona. Mu ne bal naxaru fi suuxi naxair, yamatuñ foofa, waaye dem nañ sax ba di fa rey ay rendi, ay rendi yoo xam ne ko am day nijir ne dina rendi ci armeelu diw. Te loolu li muy wax yëpp lu am la ci ay barab yu limu ci kaw suuf, ci ay armeel yoo xam ne jullit ñi dem nañ ba mboolem li ceddo yi daan def ak yahudi ak nasaraan si bar weesu nañ foofa, ba ku am loo xam da ko nidiroon danaan ci barabu diw ba laa koy defee. Moo tax mu ne fi'la uli tasiibi wal bahaayir, ni ko ceddo yi daan defee. Ceddo yi ñoo daan def li ñu tuddee tasiib. Tasiib mooy ñu jël ay bàyyi ma yoo xam ne dañ naan lii kenn bu mu ko laalati, bu ko kenn jëfandikoo, defal nañ ko sunu xërëm yi. Moo tax da nga daan gis gëléem gu mel noonu kenn du ko laal, xërëm ba rek, xanaa ñu reyal ko xërëm. Moom la Yàlla subhanahu wa taala tudd ci alquran ci xaam ak baxiira ak yu mel noonu. Yooyu mooy, loolu mooy al baxair ak tasib. Fi'la uli tasibi wal baxair, ñoom ñooy ceddo ya. Waltamasu alxaajaati min mawtaahum, yamatuñu foofa, mboolem aajo yi ñu am ñu ngi koy sàkku ci borom armel yooya. Ci bàmmeel yi lañuy dem di fa di leen diis seeni aajo, di tàllal seeni yokk foofa di waliyadu billah. Wala dégg naa si koo xam ne moom danaa mboolem aajo yu mu am da koy denc, mboolem ñaan yu mu am da koy denc ba barabu diw jot, maanaam bisu diw jot, mu jaral ko nga gis ko ci rang bu gudd. Keroog bi ma koy dégg ci télé bi, ci rang bu gudd la taxaw, journaliste bi di ko kii nii micro bi, mu naan fii loo fi ñaan day nangu, man sama aajo yi dama koy denc ba bis bi ci barabu diw. Waltamasu alxaajaati min mawtaahum wattaxadu ilahahum hawaahum, ñu jël seen bànneex di jaamu seeni bànneex, di jaamu seeni bànneex, ndax seeni bànneex lañu topp. Qad saadahum, Iblisu fi fixaaxihi, ñoom day Iblis mbaal na leen, Iblis mbaal na leen ci mbaalam, maanaam ñoom dugg nañ ci mbaalum Iblis. Bal baaduhum qad saara min afraaxihi, ñenn ñi moom yamatuñu ne Iblis yóbbaale na leen, mais bal dañoo mujj nekk ñoom it ci soldaari Iblis yi, ci afraaxi Iblis yi. Afraax jamu farax, mooy cuuj. Mais liñ ci jublu fii ci cuuji Iblis yi, maanaam ci seeni soldaari Iblis yi lañ bokk. Man ñooy woote jëme ci loola, di dimbali Iblis ci loola. Ndax lan? Yad'u ila ibadati al awthaani, mu taxaw di woote ci jaamu xërëm. Ndax bàmmeel xërëm la, boo jaamoo bàmmeel jaamu nga xërëm. Ndax alfarqu bayna alsanam wal wathan, alsanam mooy loo xam ne statue la, dañ koo yett taxawal ko mu am suura, loolu sanam lañ koy tuddee ci làmmiñu arab. Mais wathan mooy lépp lu ñuy jaamu, lu am jëmm ak lu amul jëmm. Kii jaamu par exemple bàmmeel, kooku wathan lay jaamu, wathan. Kon yad'u ila ibadati al awthaani, muy woote di jaamu xërëm, bil maali wa nafsi wa bil lisaani, léppam da koy def ci loolu. Gis koo xam ne day dogu ne moom léppam jox na ko diw, waliyaadu billah, alalam ak bakkanam jaral na ko ko, waxuma la ak woote ci làmmiñam di jëme ci loola. Falayta shi'ri la si dégg ah. Falayta shi'ri man abaxa dalik wa awrata al ummata fi l mahalik. Mu ne ana kan, ana kan moo daganal loola? Ana kan rek moo daganal lu mel nii? Wa awrata al ummata fi l mahalik, maanaam tàbbiloo xeet wi, tàbbiloo xeet wi ci alkande yu mel nii. Ah, li ko waral rek mooy bàyyi yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ndénkaaneem. Ndax nit ñi saa suñu bàyyee loola rek, seytaane moom am ci ñoom yoon, te fa muy yem ak ñoom mooy lu mel nii. Seytaane moom loolu rek la bëgg ci jaam yi, ndax li gën a màgg, li gën a màgg loo xam ne loolu la bëgg ci jaam yi mooy ñu weddi seen borom tabaraka wa taala, ñu nekk ci ay bokkaale. Loolu mooy li gën a màgg, loolu rek la bëgg ci jaam yi. Bu ko amul nag dina jéem yeneen yi, maanaam jéem leen ci bidaa, jéem leen ci kabaa'ir yi, maanaam bàkkaar yu mag yi. Bu fekkee mucc nañ ci bidaa, bu fekkee jaam bi dëgër na ba mucc ci même ci kabaa'ir yi, mu jéem ak moom ci saxaa'ir yi, bàkkaar yu ndaw yi. Bu jaam boobu dëgëree ba même saxaa'ir yi sax mi ngi ci góorgóorlu di si mucc kéem kàttanam, li ñuy tuddee alfudul fil mubaaxaat, yaani yoo xam ne sax dagan na naam, waaye maanaam da koy tee jaamu Yàlla. Seytaan di ko ci xiirtal ngir rek mu bañ a jaamu Yàlla. Ah, bu fekkee jaam bi kii na ko ba mucc ci loola, dernière chose bi muy jéem ci moom mooy ne même ci diggante jaamu Yàlla yi am na lu gën ak leneen lu ko gën ci biir jaamu Yàlla yi, loolu am na ci. Par exemple ñu joxe ci niral taxaw di julli naafila lu baax la, ah, ci waxtu woo xam ne mënoon na see sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam bu dee xam-xam boo xam du farata, jaamu Yàlla la, ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Waaye ndax taxaw di julli rakka yooyu moo gën wala sàkku xam-xam? Dana ko ah, jullil, jullee gën rek sàkku xam-xam, ndax xam-xam boobu moom lay bañ, ndax mooy li mu gën a bañ ci nit ki. Yu mel noonu yëpp. Waaye li gën a màgg loo xam ne moom la bëgg ci jaam yi mooy génn leen seen diine, bokkaale loole nag seen borom tabaraka wa taala, wedd loo leen Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu la wax ne man abaxa dalik wa awrata al ummata fi lmahalik. Mu jeexale faslu bi ci ñaan borom bi tabaraka wa taala: yaa shadid al tawl wal in'aam, yow mi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom mbugal mu tar mi, waaye it al borom xéewal moom borom bi tabaraka wa taala. Ilayka nashku mihnata al islaami, yow Yàlla amul kenn ku ñuy jàmbat ku dul yow. Maanaam mihna mu rëy mii, maanaam lu màgg lii dal waa lislaam, amul kenn kuñ koy jàmbat ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam ñoo ngi lay ñaan Nga muccal waa lislaam ci musiba mu mel nii, ndax lii mooy musiba bu gën a rëy, mooy ashirk billah azza wa jal. Kon faslu bi, comme niñ ko waxoon sànq, moom an-Naazim rahimahullahu taala wax na ci Maarij ne mooy jubluwaayu ba mu la waxee ci anwaau ziyaaraat, nit ñi tey ni ñu mel ci bàmmeel yi ak lañ fay def ci ay mbir yoo xam ne waliyadu billah màgg na lool, te saa su ne day gën di yokk. Mu war ci kenn ku nekk mu xam ko, waaye mu moytuloo aw nitam. Waa nit ñi dafay dema dem ba li ñu tuddee qalbul mawazin, mbir yi ñooy wëlbatiku ba jàpp ne loolu dara nekk ci mooy yoon. Ba yow mi ñëw di ko inkaar, yow yaa indi lu bees, wala yow yaa fi bëgg, yow daal yaa fi bëgg, yow da nga contre mag ñi, yow da nga maanaam yow nangam ak nangam yi la. Bu ko defee ñépp wëlbatiku ci sa kaw yow. Te li Ibni Mas'ud waxoon la radiyallahu taala anhu, fa kayfa bikum, ci fitna soo xam ne maanaam nit ki xale da si màgg, mag màgget si, ba buñ ko soppee ñu ne soppi nañ sunna, soppi nañ sunna, fekk nit ñi ñoom ñoo bàyyi sunna, waliyadu billah. Kon faslu bi faslu bu am solo la ci téere bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Docteur.